Tàmbali xabaar yi ak ku faatu di gone gu jigéen gu am lu toll ci 5 at. Moom nag seppi nañu ko ci ndox mi ci fleuve Sénégal. Moom nag li nga xam ne moo lëmbe réew mi fan yi yëpp nag, moom moo ko faat ci gaal gu mu duggoon goo xamante ne nii nag ci ngir mën a jàll la. Jël nañ ab néew nag ba yóbbu ko ca hôpital bu Ourossogui, foofee sapeur pompier ya nekk. Ñu ànd ak Yacine Gueye ci leeral yi nga xamante ne nii nag moom moo jëm ci 44 yoo xamante ne nii ay site la yoo xam ne gouvernement bi nag wax na ni ñoom ñoo loru ca Matam, 51 ci ay dëkk yoo xamante ne nii nag ñoom itam ndox mi daal dina leen di wan. Bu dee ca Matam ak Bakel, 55,000 nit yoo xam ni ñoom ñëpp fi mu ne nii nag yàqule nañ seeni kër, ñu daal di koy nangu. 1000 hectare ci ay suuf soo xamante ne nii nag moom fi mu ne nii bayoon nañ ko ba noppi itam, ndox mi daal dina koy nangu. Waaye gouvernement bi toogul fas lay loxoom, ndax fi mu ne nii ñu ngi ci liggéey bi. Tant yaa ngi dem, 500 tonni ceeb dem na ba noppi. Porte parole gouvernement bi loolu yëpp moo ko xayma ci ab communiqué, yónnee nu ko Yacine Gueye kon.
Suñu sukkandikoo ci communiqué bu gouvernement bi génnee, ndox mi lee nangu na ci lu tollook 44 ci ay site ci région bu Matam, waaye itam 51 village fële ca Saint-Louis, ci département bu Tamba ak bu Bakel, 774 ci ay famille, waaye itam 10,005 ci ay nit ndox mi lee jot na leen a laal bu baax a baax. Lu tolloo ak 1000 hectares tamit ndox mi lee jël na ko. 8 milliards yi gouvernement bi décaissé, loolee li ko tax a jóg mooy assurer mesure d'urgence yi lee. Armée bi nag yóbbu na fa lu tolloo ko 500 tonnes ci ak dundu, ay tente, waaye itam ay matelas ak ay moustiquaires ak yeneeni produit ci site yooyu nga xam ne ndox mi da koo nangu. Fële ca Bakel, 150 tonu ceeb lañ fa séddale, lu toll ci 1 million litre ndox bu ñu mën a naan. Ñu yokk ca benn hôpital militaire bu niveau 1 boo xam ne da nga fay faju te doo fay dara. Site yi nga xam ne fa la ñu dëkkal ñi nga xamante ni dañoo génn seeni kër, ay patrouille ñu ngi koy wër di ko surveiller. Gouvernement bi lee bëgg na xeex catastrophe yu mel ni lee. Loola nag li ko koy may mooy defar ay infrastructure yu mel ni ay digue de protection ngir wàññi conséquences yi lee su lu ni mel amatee. Gouvernement bi xamle na ni pont bu laal yi ak bu ñaaw leen ak yeneen i infrastructure yoo xam ne ndox mi da ko yàq, ñoo ngi koy defaraat.
Inondation yi ca diwaanu Matam, ñoom nag li kilifa yi def dafa yeex ci ñoom lool, dafa diib ba tax na daal fi mu ne nii yuuxu foo yaakaar wàllu ña ngi koy yaakaare ca seen bokk yenn bitim réew, immigré ya. Loolee nag rawatina ña dëkke ca Belli Diallo, Ali Bandel Ñang.
Ab maire la bi nga xamante ni tiis bi fës na lool ci kanamam gannaaw bi mu génnee ci njaboot yi loru te ñu déplacé leen nekk ca Belli Diallo. Abou Diallo Balel nekk maire bu Ogo bi ñëwoon kon ngir nemmeeku askan wi ba dem sax constaté dégâts yi, jàpp ne mbir mi du dara lu dul ab catastrophe.
Dama sous-préfet woo ma, dama woo adjoint au maire Abdoul Ndiaye. Bu ñu demee ñu naan ma li ñu fekk foofu jaaxal nañ ma. Ne léegi nag Yàlla def bu ma wàccee avion jóge Abidjan, dama jubal directement Fouta. Bu ma eggee vers, mais lu ma fekk foofu jaaxal na ma trop, parce que ñoom xamuñu fu ñu jëm. Bâtiment yi daanu, mbaar yi daanu, amuñu fu ñu toog. Sama xol dafa jeex.
Ci waxtu bi nga xamante ni ci Matam ay kàddu yu bare bare ñu ngi jib di interpeller gouvernement bi, rawatina président de la République. Abou Diallo Balel kat jàpp ni bu kenn nax sa bopp. Mu ñuy fàttali nag diwaanu Matam boobu ba léegi musta bañ a compter ci ay doomam ya nekk ci bitim réew, ñu dippe leen ay émigré.
Mais li may wax, balaa ñuy woo président, dañu war a woo suñu diaspora. Suñu diaspora ñi tukki, Yàlla may dara, seen loxo gudd, gestu ginnaaw pour dimbali suñu mbokk yi. Vraiment sonn nañ, sonnaay bu ñu mun a daj, bu ñu daj tey, man mosuma ko gis. Homme d'affaires mun nga ko woo tey mu ngi Bangkok wala mu ngi Zambie wala mu ngi Angleterre. Balaa muy fexe boo yónnee xaalis tey naan damay xaar boo dem ci tel réew ma mun a changer xaalis yónnee. Loolu moo tax tardement bi, mais xam naa ne diaspora di dinañ ci def seen loxo, yaakaar na.
Xanaa kon ngir wone yoon wi moo tax ba moom mi di meeru Ogo jël na engagement ni tabaxaat mbooleem bâtiment yu daanu ca Beeli Diallo ba tax tey ji seen njaboot di fanaan ci àll bi. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fi ci doonu Matam pour RFM.
Xalifa Thierno Madani Tall, mbir mi nag yéem na ko, ëlëm ko ba tax tey jii nag mu doon ci addu. Li muy sàkku mooy gouvernement bi ànd ak askan wi, ñoom ñëpp lu ñu mën ci ndimbal ñu dimbalee ko ña nga xam ne fi mu ne nii nag soxla nañ ko bu baax a baax, ndax ñëpp yëg nañ li leen dal, gis nañu ko. Ndaje mi mu woote woon tey jii ci taskatu xibaar yi nag, Idi Sow moo ñu ca teewaloon.
Onon ɓe Allah teddini haali Haala mon e.
Xalifa Thierno Madani Tall nee na mi ngi bokk ak naxar ak askan bi nga xamante ni mbënd mi sonal leen lool fële ca boori gànnaar réew mi. Mi ngi woo askan wi ngir ñu dimbali leen ñooña nga xamante ni ndox bi sonal leen lool.
Nee na mu ngi massawu di mbooloom ñoo nga xamante ne lor nañ ci mbir mi, ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen bakkan, ñi nga xamante ne ñàkk nañ seen ay jur, ñi nga xamante ne ñàkk nañ ci seen ay tool yu yàqu. Nee na ñooñu ñëpp mu ngi leen di massawu ci turu xalifa yëpp. Mu ngi woo bépp homme d'affaires bi nekk ci réew mi ak bitim réew dégg annonce bi. Mu ngi woo bépp commerçant, bépp nit koo xamante ni ku amul dara sax, mu ngi lay woo ci sa pas-pas, ci sa jàppandal, ci li nga yor wala ci sa xalaat. Lu mu gën a gaawee, ñun ñëpp ñu booloo fas yéene jëm jàkkaarloo ak lii nga xamante ni mu ngi lor suñu ay mbokk sénégalais.
Moom kilifa diine bile mi ngi sàkku ci nguur gi ñu daal di baral ndimbal bi ñu war a jox boobee askan, ndaxte dafa jàpp ne yittewoo nañu ko lool.
Mu ngi woo nag nguur gi mu gën a baral loxoom si kàddu xalif généraux yëpp. Mu ngi woo nguur gi mu gën a baral loxoom si assisté ñi nga xamante ni ñoo lor si mbir mi.
Xalifa Thierno Madani Tall ñaanal na ñi nga xamante ni ndox bi sonal leen ngir jàmm dellu foofe ak fépp ci biir réew mi.
Kii léegi ànd ak kon Ndumbe Diop ci évêque monseigneur bu Kaolack, moom itam ni ko sëriñ bi waxee rek noonu la ko waxee, muy monseigneur Martin Boucar Tine. Li mu bëgg nag mooy ñëpp daal di woyaloo fi mu ne nii nag, lu waay man jëme ko ci ñooñee nga xam ne fi mu ne nii loru nañu, ñu daal leen koy dimbalee. Moom nag mu doon waxtaan ci lu jëm ci nag école yi ak diine ji, rawatina chrétien yi, laabirante gi ci war ak laamisoo gi ci war. Ndey Ndumbe Diop.
Xelam ak xalaatam jëm ci askan wi mbënd mi sonal ca Bakel ak Fuuta, évêque bu Kaolack di monseigneur Martin Boucar Tine di leen masawu.
Wax dëgg si Yàlla, ak xol bu metti ak itam respect jëm ci li nga xam ne lii mooy kéemaan tolof tolof gi ñu xam te mu doon suñu mbokk yi nekk ci mbënnam côté au nord, mais aussi lépp li topp li ñu naan deexu Sénégal, le fleuve Sénégal, le long du fleuve Sénégal. Lu metti la te ñu koy ñaawlu bu baax a baax a baax, di massaw itam ñëpp ñi nga xam ne ñii loolu dal na leen.
Li jëm ci li ñu nangu signe religieux ci biir école bi, moom monseigneur muy xamle ni loolee day gën a dëgëral lekk jàmm ji ñu nemmeeku ci Sénégal.
Suñu njiit yi li ñu santaane te ñu génnee ko ci benn bataxel jëmale ko ci mbirum xale yi ñuy tàggat ci biir l'école yi, c'est-à-dire rek loo xam ne li pour man foog naa ngir ñëpp ñu bokk doon benn, te ma gëm ko itam, kuréel gu ne mu mënti doon muy tàggat ay xale, li muy wut du xàjjale nit ñi, waaye ñëpp bokk doon benn ci biir Sénégal bi te ñu tabax ko ñun ñëpp ànd.
Conseil national du layka di woo itam askan wi ngir rekk ñu génn voté ji ci bisub 17 ci weerub novembre ci élection falub député yi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Bougane Gueye Dany ma nga jëmoon nag ca Bakel, fa njiitu réew mi nekkoon tey jii nag di Diomaye Faye, waaye nag dañ koo dogale ci yoon wi. Biñ ko dogalee nag jàpp ko, fi mu ne nii mi ngi ci loxo moom ak Anta Ngom di ku mu bokkal seen liste bi nga xam ni ñoo war a ànd dem ci législative yi. Loolu nag ginnaaw bi mu amee, ñu bëri nag tàmbali nañ koo ñaawlu fi mu ne nii, jàpp ne nag dañoo rëq nag seeni àq gannaaw ba nga xamante ne nii réew mi ku ci ne fu la neex war nga faa mën a yegg. Dañ ciy fekk suñu envoyé spécial ca Bakel, Omar Mbow.
Daldi woon nañu am ab ngoon bu tàng lool fii ci Bakel, ginnaaw bu ñu jàppee Bougane Gueye Dany, njiitu coalition Gëm sa bopp les jàmbaar, ak it Anta Babacar Ngom mi jiite mouvement ARC. Seeni ay militants ñoo gaawantu wàcc fale ca rond-point bu Diawara ngir rek daal di wone seeni nakara. Ñoom nag daal di sànni ay xeer, mu taftal ci kon ay jàmmaarloo ñoom ak takk der yi. Anta Babacar Ngom ak Bougane Gueye Dany ñëwoon fii ci Bakel nag ngir rek wàllu si ñi nga xamante ni ñoom la lâcher d'eau bu barrage de Manantali sonal lool fii ci bërëb bi. Ay waxtu nag laata ñuy ñëw, njiitu réew mi di Bassirou Diomaye Faye moom tamit ñëwoon na fii ci Bakel ngir rek xool nemmeeku itam askan wi. Askan yu ñaari dëkk yi di Baalu ak Yafeera, ñoom nag nee nañu kontaanuñu benn yoon ci déplacement bi nga xamante ni njiitu réew mi def na ko foofe ca Bakel, ndaxte nag ñoom ñu ngi wax ni ndox mi ñoom la ñu gën a sonal, waaye nag boobu ba léegi gisuñu te it.
Seenuñu ki nga xamante ni moom mooy Bassirou Diomaye Faye. RFM, Baalu Yafera e Bakel, Omar Mbow.
Jërëjëf Omar Mbow. Jàpp googu ñu ko jàpp nag, politiciens yi tàmbali nañoo réagir. Amadou Ba nee na nag moom mi ngi koy feddali nag kóllëre ak di ko jàppale ci li mu nekk tey jii. Moom ancien premier ministre bi nag, candidat ci législative yi, di sàkku nag ci kilifa yi ñu xam ni réew mi nag liberté dafay doon loo xam ni kenn mënut a fexe ba delloo ko ginnaaw, te am na fu ko neex mu dem fi ci biir réew mi ak ku fa mën a nekk. Coalition Takku Wàllu Sénégal, ñoom Macky Sall mooy seen tête de liste, ñoom tam daal dinañ koy ñaawlu ni nañu ko bàyyi ci ni mu gën a gaawee. Ñuy sàkku ci sénégalais yi nag, bu naree ëppi loxo, ñu jóg nag ci li nga xam ne mi ngi nuroog ngalaab gu ñu bëgg ngalaab nit ñi ba kenn dootul mën a wax sa xalaat. APR nag ni meeting bi nga xam ne moom la ñu doon amal tey jii, meetingu gàcce dëgg la, ndax jamono boo xam ne ñu bëri fi mu ne nii duñu fanaan dara tiim leen, te la leen état bi war a dimbalee matagul ba noppi nag nga daje yow ci foo xamante ne nii yaag say militant ngeen di tëgg ak a fecc, lu mënoon a ñàkk la ci bisub tey jii. Loolee nag Ousmane Sonko ci boppam nag daal dina ci indi tontu, moom mi nga xam ne tey jii moo woote woon meeting boobu. Tontu nañ ñi koy wax ne waroo woon a meeting, wax ni Amadou Ba moom dina wuy ji, ndax li mu yoroon bëri na ci loo xam ne lool am lënt ngi ci ba léegi. Meeting baa nga amee woon ci Arena Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
Ci kanamu yenn ci ay militant yi koy xalamal, Ousmane Sonko nag di indi ay tontu jëme ko ci yenn way politique yi.
Dégg naa Amadou Ba nga xam ne moom ci pilleurs yi la bokk, ndax nekk na ministre des finances nëbb chiffres yi, nekk premier ministre nëbb chiffres yi. Dégg naa démb mu naan un gouvernement ne doit pas crier au scandale. Kon moom d'accord na ne scandale am na.
Ñi si des nag mu mel ne ku leen di ñaawal la.
Nit bu dee da nga koo fan ba tax nga ne lu mu def ma def ko. Bu wootee Arena, Dakar Arena, xanaa kay suñ tegee 3 fan nga woote Dakar Arena.
Njiitu parti Pastef di xamle nag ne lii di réduction des comptes kenn mënut a fexe nag ba du am, ndax nag dañoo nemmeeku ak saax-saaxee gu rëy ci alalu réew mi.
Fii di aéroport bi rek di nga gis kenn koo xam ne benn titre rek la mën a fëggee dënnam, mooy maay géwélu président. Nga am ci ay 1 hectare, 2 hectares ci aéroport bi, dagg ko ay suuf su dul jeex di jaayaat, yor say milliards toog. Foo ngeen di loolu yoon la.
Ci li soxal nag li nga xam ne moo xew Bakel ak Matam, tête de liste nationale bu parti Pastef nekk tamit ki jiite gouvernement bi di xam ne état bu Sénégal def na lim ci war a def, te it dina wéyal di jàppale askan wi nga xam ne ñoom ñoo loru.
Dégg naa sax ñu bëgg a intoxiqué, nee nañu am na lu xew Bakel, waaye ñun ñu naan ñi nga def meeting pour dajale. Dama ne confusion de genre baaxul de. Bakel lañ fa war a def, def nañ ko ba mu mat sëkk, nit deewu fa, ndax dégg naa ñu ne démb am na xale bu dee. Xale boobu Kidira la ko dalee. Kidira amul inondation ci jamono jii may wax ak yéen.
Tey ji nag parti Pastef lu tollook 500 millions dari na koy dajale nag ñeel élection yi ñu dëjmal la. Nee na nag bëgg-bëggam mooy mu daal di am lu tollook 1 milliard. RFM Diamniadio, Abdou Diouf Diagne.
Sénégalais yi, lu ñu xalaat ci meeting bi ci jamono boo xamante ne ni ñu bëri danañu liw tey jii te duñu mën a sàngu? Ñu bëri nag dañu ni lu ñu waroon a yaras la, rawatina seen njiit loolu nga xam ni moo daane léegi di Ousmane Sonko di dajaloo fi mu ne nii di tëgg ka fecc. Reportage Mouhamadou Abba Bayo.
Ñi fekk ko ci grand place mu toog, Pape Diouf, ay atam toll ci 50, di ñu xamal ne waa Pastef dañoo waroon a puus seen meeting bi.
Gis naa ne meeting bi daal mënoon nañ ko puus benn moment doo ko def, mais tamit gisuma tamit dara loo xam ne lu si ñaaw la wala lu si nit ñi bañ a rafet lu daal. Léegi woote nañu te ñoom ñoo xam lan moo tax mënuñu ko delloo, mais man su ma sañoon dañ koy puus parce que man je suis un patriote.
Bu ñu sukkandikoo ci Abdoulaye Diagne Ngaraaf, nguur gi waroon na tal leneen lu dul di amal ay activité politique.
Li xew ci Fuuta gi metti na trop, ku ne mettiwul daf la jegewul wala da nga ci amul mbokk, mais ba tax na ñi yor réew mi waroon nañu xalaat leneen lu dul am yenn activité folklorique politique. Donc waroon nañ leen dem gën a jàppale, bien que président mi ngi fa, mais le premier ministre, tout le gouvernement devait être sur place, accompagner leen, jàppale leen.
Moustapha Niang bokk ak xalaat kii di Abdoulaye Diagne.
Sénégal, Sénégal kon benn dëkk amee problème pour yaakaar naa njiit ñoo war a mën a taxaw foofu, pas ñuy woote benn fo boo xam ni pour man tekkeegul dara. Problème boobu la ñu waroon a woote pour askan woowu li ñuy woote fii ñu def ko ndimbal foofu. Bu fekkee mën ñu génn ci li fi nekk yóbbu ko foofu, kon li ñuy war a woote foofu la ñu ko war a yóbbu.
Mor Thiam di ñu xamal ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye nekkul ne ñoo sooxe jafe-jafe yi nga xam ne askanu Bakel ak Matam ñu ngi koy dund.
Problème ndox boobu du Ousmane Sonko, du Diomaye, Yàlla moo ko fa def, du kenn. Ousmane Sonko mënu si dara, Diomaye mënu si dara, ñu ñuy wax mënuñu si dara. Ndogalu Yàlla la moo ñëw, nanu nangu. Mbir man jàpp naa ni teelul, parce que diiraa ñu nekkee pouvoir ba léegi ñu ngi doog a woote. Ñoom ñoo jiite réew bi, seen devoir def nañu. Diomaye dem na fa, def nañ seen devoir.
Ndox bi nga xam ne mu ngi yéeg ci bët gànnaaru réew mi daal dinay jur ay yàqu-yàqu yu bari, tax ñi ci loru daal di génn seeni kër dem dëkk ji ci ay école ak ci ay abri provisoire.
RFM, rajo askan wi.
Étudiants ya nekk ca université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru fas nañoo yéene grève altine. Ñoom nee nañ nag toog nañ 12 weer yoo xam ne jotuñu seeni bourse. Loolu nag jotoon nañ leen cee joxe xabaar fii ci semaine bi, mooy ni ministère bi nee na liñ leen war a jox genn wàll gi rek a fi nekk, te loolu nag la étudiants yi nanguwut a dégg. Babacar Diallo dañ ko ci déglu, moom bokk na ci collectif étudiants yi ci amical yi nga xam ne ñoo nekk master 1, ci jokkoom ci téléphone beeg Yacine Gueye.
Ñun les étudiants yi nga xamante ne ñoo nekk master 1 ci université Anta Diop de Dakar, ñoo toog 12 weer jotuñu suñu bourse. Xaar nañ nag ba mënatuñoo xaar. Ministre bi génn na communiqué. D'après li wax ci communiqué bi, moom parewul pour fay ñu, ndaxte def ne mois de décembre bii di ñëw lay fay, te ñi muy fay mooy day débuter année bi nga xamante ni mooy année 2024 2020. Kon donc moom sóoraale wuñu ñun, comme quoi que moom dafa bëgg ñun soit suñu xaalis mu naxasaay comme ça. Tax na nag ñun les étudiants ñu jël décision wu lundi, incha Allah altine dinañ jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni force de l'ordre pour suñ naqar ñu woon liñ moom ñu jot, parce que daf ñoo leew doom, dañoo jàng validé suñu licence, ñu sélectionné en master, mu war ñoo fay koppar.
Ñu wéy ci biir xibaar yi ak assemblée générale extraordinaire bi nga xam ni syndicat liggéeykatu trésor yi ñoo ko doon amal. Directeur général ba dem fa ni mu koy faral di defee. Coow li topp trésor fan yi nag mooy chèque yooyu nga xamante ne nii xel yu bëri tey na ci ñu ko doon sàcc foofee nag doon ko signé di ci génne ab xaalis.
Moom moo di football, bëccëg bu njëkk bi ci wàllum championnat local. Li ñuy def rek moo di wutali ji fi nga xam ne moom moo di ca stade Ngalandou Diouf. Foofii champion en titre bi moo fa doon dalal ki nga xam ne moom moo di HLM. Daanaka nag moom di Teungueth FC, ca la mu ne woon la ne ba tey, gannaaw ba nga xamee ni ab ndam moom la ca daal di jëlee. Soda Thiam moo ñu fa teewaloon.
Champion en titre bi nag daal dinay am dugg si gu rafet ci ndorteelu saison bi, gannaaw ba mu daanee HLM 2 bal ci 1. Zile Ceide moo daal di ubbi score bi ba ñu jongantee ba ci ñetteelu simili bi. Ca gannaaw ga, laataa ñuy dem ca vestiaire ya, 44e minute, kii di Erima Faye daal di égaliser pour waa HLM. Waaye nag ñoom champion yi le mujj nanoo gàddu ñetti poñu ndam yi, gannaaw ba Ibrahima Diop dugalee deuxième but bu Tëngéej Football Club ci 84e minute bi. Mu mel ni Tëngéej Football Club dafa delloo buum ca boy boy ga, ne musta ñàkk matcham gu njëkk à domicile ci ndorteelu saison. Sidat Sarr di kaleen di tàggat di ko rafetlu.
8 ans, seen premier match dañ koy gagné, te nga ci une équipe qui gagne. Donc ku fi mën a ñëw, muy man muy keneen, xam nga li fi xaar, li ma fi xaar xam naa ko, parce que héritage ma hérité bu nekk loo xam ne yombul. Deuxième division, souvent seen match ay match final, ay seen match yëpp moo tax suñu ñëw fraîcheur boobu la ñu ànd ak. Te yaakaar naa ne HLM loolu moo ñu dal. Soo xoolee, j'étais plus engagé, plus déterminant. En deuxième mi-temps aussi bàyyiwuñu, ils nous ont beaucoup gêné.
Naataangoom bu HLM mi nga xamante ni dafa doom xaar résultat bu positif ndax mën a am way wu rafet ci dellu seem ci Ligue 1, xamal nañu ne dafa am mbetteel. Al Ousseynou Sène.
Erreur défensif yu ma am ñaari yoon laa jël but. Benn moment góorgóorlu naa ba yëngal tuuti Teungueth FC sax si biir jeu, mais bon, malheureusement ñëpp ñu expérience. Tey ñu doon ñu 2-1. Ñu ngi leen di féliciter et puis di encourager sama joueur, di wax ne bu ñu ñibbee ñun dinañ corriger erreur yi def. Gis nañ ko, dinañ gën a ñaax xale yi.
Mu di ndorteel gu rafet ngir champion en titre bi di Tëngéej Football Club bi nga xamante ni publicam bootu woon na ci ginnaawam, naka noonu comité sportif bi di Ale Rio. Lu jëm ci ñaareelu bëccëg bi nag, Tëngéej Football Club dafa nar a fekk ji Génération Foot.
Soda Thiam foofee ca stade Ngalandou Diouf. Wutali ji beneen stade di municipal bu Yoff, foofii nga xam ni ab choc itam daanoon na fay am ci diggante Dakar Sacré-Cœur ak AS Pikine. Waaye nag benn équipe moom moo daal di gën a fës ci boobu jongante, gannaaw ba mu amee ñeenti but di waa Dakar Sacré-Cœur. Kon 4 bal ci 1 moom lañ daal di daan ki nga xamee ne moom moo di AS Pikine. Waaye nag lool yi taxul kii di Assane Fall naagu, jàpp ne ni tàmbalik championnat bi la te dara amagul, donte ci kanamam équipe bu màgg lañ daal di daan. Moom Assane Fall, ñu teewlu ko ci micro Idiwane.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax. Booy ubbi tàmbali dara nga am ci ndam, moom da nga si sant bu baax a baax a baax. Waaw, dugal nañu ay but. Bon, waaye nag bu leen fàttali équipe bu AS Pikine équipe bu mag la, équipe bu démérité tey wane na ko, football la. Malgré dugal nañ leen ay but, mais joué nañ ba mu jeex. Loolu mooy sport, loolu moo neex. Donc ñu ngi leen ñaanal yeneen match yi ñëw, ñoom bon ñu gën a am taxawaay bu gën a dëgër.
Gis nga changement bu bëri si effectif bi, lan moo ko waral?
Waaw, ay xale lañu yor tey, du benn xale lañu jël rek ne amul place titulaire. Indi nañ ay joueurs ñi war a dugg, ñëpp dugg nañ wala ñëpp dugg nañ. Waaw, dañuy sant Yàlla. Ku nekk nag bu duggee nga am sa Chance comme ça beneen yoon nga gën a góorgóorlu daal. Waaw, ku sañoon am loolu, ñun loolu la ñuy ñaan di am ay victoire rek. Ñun jouer moom, jouer pour bëgg gagner rek la. Waaw, mën nañ daje koo xam ne tamit tey mën nañu def lu lekk gagner ñu, mais dañ koy jëlee philosophiquement, xam ne ko c'est positif. Te match yi moo mel ni da ngay gagner tey, suba ñu gagner la, gannaaw suba nga match nul. Waaw, système moom ça dépend tamit ci li nga indi rek. Ñun xaaruñu kenn ci système wala modèle. Am na loo xam ne gëm nañ ko, ñu ngi koy jàngale suñu xale yi, ñu ngi koy doxal. Loolu la ñuy demee, ci la ñuy gagner, ci la ñuy ñàkkee, ci la ñuy match nul. Donc ci li ñu gëm daal ci la ñuy dem. Waaye comme ni ñu préparé bi rek. Waaw, équipe bi daal ñun ñëpp ñoo yem. Waaw, yenn saa yi da ngay jekku sax ñu dóor la. Waaw, dañuy respecté ñëpp daal.
Assane Fall ak Dakar Sacré-Cœur, gannaaw ndam 4 bal ci 1 bi ñu am ci kaw AS Pikine. Kii di Gorée itam daanaka lu ni mel moom la daal di amal ca stade Diakali Bakayoko. Gorée nag 3 bal ci 1 moom lay daal di daan ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Oslo, ñoom ñi nga xam ne kon ña ngay daal di gane si lii di Ligue 1 bile. Ci booru Gorée, Mohamed Gueye ak Ibrahima Seck ñoom ñooy buteurs yi le. Ñu mën ci teewlu ki nga xam ni moom moo di Alimal, seen entraîneur, ci micro Youssouf Bodian.
Contenu match bi am na yoo xam ne moom def nañ ko, jàng liggéey nañ ko woon avant, mais tey conclure nañ ko, donc je suis satisfait ci yenn côté, mais en deuxième mi-temps satisfaire ma parce que perte de balle yi ak recours dañu recouvrir wu trop derrière, mais aussi mën naa comprendre suñu joueur parce que ne pas perdre, garder résultat bi moo leen incombé woon, ñoom ñëpp loolu lañu xalaat. Mais ba ñu encaissé but bi, je l'ai dit, jouer parce que adversaire bi loo mën a def mu ngi jouer pour jéem a égaliser, pour jéem a wàññi score bi. Donc ba mu ko wàññee, après nag ñu rebuvé, ñu dugal troisième but, mais ça n'enlève rien à la qualité de Oslo. Donc ils ont bien joué, surtout en deuxième mi-temps, ils ont presque dominé presque la deuxième mi-temps, mais nag aussi ñun dañ doon xaar ay balle de contre, mais donc noonu la mujj terminé. Donc alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla.
Yan mbébét lañ la sas ren ci Gorée?
Ah, c'est sas mbébét daal, man fu mu ne nii la may jouer match par match laa xaar te mbébét yi ak lu ki Gorée lu ñuy wax, dirigeant yi ñoo koy wax. Ñoom xëy na mën nañ ko wax di ko wax ci journaux yi, mais man fu mu toll nii xëy na ñu wax ma dara rek, mais man jàpp gu ma dara fu mu toll nii parce que benn premier match la daal. Damay jouer match par match, après dinaa xool parce que championnat la. Donc baax na, sant Yàlla.
Entraîneur bu Gorée, gannaaw ndam ni ñu am ci kaw Oslo 3 bal ci 1. Kon yooyu jongante moo tijji bëccëg bu njëkk bi ci wàllum Ligue 1 ci saison 2024 2025 bi le. Gorée, Dakar Sac ak kii di Teungueth FC, ku ci nekk am ndam. Ni ki dimanche gi daañu wëyal sax li nga xam ne moom di bëccëg bu njëkk boobi ak choc bi nga xam ne ca stade municipal bu Ngor lañ ko nar a amalee. Jaraaf moom moo fay dalal kii di Génération Foot. Bokk na ci itam ca stade Amadou Barry, Guédiawaye dana fa dalal US Ouakam. Walidane moom ca stade Ngalandou Diouf la jëm fekki fa AGEL. Naka noonu jamono Fatick di dem ca stade Kébémer di fa fekki Linguère, wala Casa Sports mi nga xam ne ca stade municipal bu Yoff Sonacos la fay daal di dalal. Ñu àddu itam ci Ligue 2, foofii ñeenti jongante moom moo daal di tijji li nga xam ne moom moo di bëccëg bu njëkk bi ci saison bile. Bokk na ci SMA mi ñu doon wooye Gazelle Bignona, moom moo daal di dalal ki nga xam ne moom moo di AS Douanes. Ñoom nag dañu daal di séddoo poñ yi ca stade régional bu Kolda, ku ci nekk am benn but. Moustapha Diakhaté ci booru SMA moo njëkk a dugal laata Bayo Malick Sagna di égaliser pour douanier yi. Ci noonu mënees nañu teewlu sax ki nga xam ne moom moo di Ibou Diouf, di entraîneur u AS Douanes, mi ngi woon ci micro Moustapha Fall.
Jàngat bi déjà mooy ñun bi ñuy ñëw fii dañ ne woon rek li bon mooy bañ a ñibbi loxo neen. Waaw, bu ñu mënul gagné ñu am lu ñu yóbbu, waaye Yàlla def na am na lu ñu yóbbu parce que ci première période bi ñoom SMA FC xawoon nañu sonal tuuti ba dugal but boo xam ne wax dëgg Yàlla na but bi mënoon nañu ko éviter. C'était inévitable, c'était quelque chose qu'on pouvait éviter vraiment. Bi ñu duggee nag ci vestiaire yi, wax dëgg Yàlla xaw naa leen ërtal tuuti xale yi. Bi ñu ñëwee aussi wane nañ beneen xar kanam ba égaliser ba xaw a dugal sax yeneen ñaar ba ñetteelu but. Waaye comme li may wax rek, alhamdulilah, parce que dañoo ñëwoon Kolda pour aussi am nañu benn point, ñu dem ñibbi tranquillement, préparer week-end prochain Thiès FC.
Waaw, uy problème ba pare balaa ngaa def beneen.
Tembo 1-1 kon ci diggante SMA FC ak ki nga xam ne moom moo di AS Douane. Ci yeneen jogante yi ñu jàpp ndam lu yaatu li nga xam ne ni NGB daal dina koy am ci kaw Amitié FC 3 bal ci dara. Kaffrine, AS Kaffrine mi fekki kii di AS Bambey daal di koy duma 4 bal ci 1, wala 0-0 ci diggante ASC Cambérène ak ki nga xamee ni kon moom moo di RS Yoff. Niki dimanche gi ci la ñuy woyal tëj bëccëg bu njëkk bi ci wàllum Ligue 2 itam. ASC Saloum dana dalal ca stade Bambey ki nga xam ne moom moo di Ñambour. Ca stade Maniang Soumaré, Jàmbaar dana fa fekk Thiès FC. Duc di dalal ca stade municipal bu HLM kii di Étoile Lusitana, wala ca stade de Mbour, wala stade de Mbour bi nga xam ne moom dana dalal CNEPS Excellence.
Ca stade Caroline Faye, yooyu jogante yëpp nara tàmbali li nga xam ne kon moom moo di 16h30. Kon loolu yi moo gënoon fës ci championnat local bi. Gannaaw loolu, mënees nañu wax itam ci tournoi UFOA A équipe nationale ci wàllum U17 yi. Ñoom seen jogante bu njëkk daañu ko amal ni ki ëllëg dimanche gi. Fàttali ni tournoi UFOA A googi fii ci Thiès lañ koy daal di amal, ca stade Lat Dior bu Thiès. Li nga xam ne moom moo di poule A bi kon moo nar a njëkk tijji. 15h bu jotee, Sénégal dana laale ak ki nga xam ne moom moo di Libéria. 18h, Guinée ak ki nga xam ne kon moom moo di Gambie. Ci tournoi UFOA googi, ñu fàttale ni kon ñaari finalistes yi dañuy daal di qualifier automatiquement ci Coupe d'Afrique des Nations. Ñu des ci football ba tey, waaye bi la yoon dañuy àddu ji fa nga xam ne moom moo di ca bitim réew. Foofu yi ñu ngi fa doon amal ay match championnat yu am solo. Mënees nañu ko tàmbalee ca France, nga xam ne Brest ak Rennes dañu tembu, ku ci nekk am benn but. Lens dafa daal di fekki ay Saint-Étienne, daan ko 2 bal ci 0. Nampalys Mendy, 20 simili yu mujj yi la daal di dugg. Paris Saint-Germain ca borom ma ngay daal di dalal daan Strasbourg 4 bal ci 1. Ca Angleterre, Tottenham itam dana fa daanaka ab doxantu la amal ci digganteem ak West Ham mi muy daal di daan 4 bal ci 1. Ki nga xam ne moom di Pape Matar Sarr ak passe décisive la daal di amal ci boobu jogante. Manchester United daan Brentford 2 bal ci 1. Leicester itam daal di fekk ki nga xam ne moom moo di Southampton, daan ko 3 bal ci 2. Ki nga xam ne moom moo di Newcastle moom, Brighton da ko fekk si daan ko 1 bal ci 0. Everton bu Iliman Ndiaye bi nga xam ne moom moo daal di njëkk dugal sax pour clubam, dafa daal di daan Ipswich ba mu fekki 2 bal ci 0. Wala Bournemouth bi nga xam ne surprise bi muy daal di créer moo di daan kii di Arsenal bi mu doon dalal 2 bal ci 0. Ca Espagne, jongante ba fa gënoon a fës doonoon ci diggante Celta Vigo ak Real Madrid. Moom Real Madrid moo daal di fekki daan Celta Vigo 2 bal ci 1. Kylian Mbappé ak Vinicius ñoo fa jaar, ba tax na jamono ji ñoom ak Barcelone ñoo tolloo poñ. En attendant, Catalan yi niki dimanche gi nara laale ak ñi nga xam ne ñoom ñuy waa Séville. Ca Allemagne itam mënees nañu fa wax ndam li nga xam ne Bayern Munich am na ko ci kaw Stuttgart 4 bal ci 0. Ki nga xam ne moom di Harry Kane ab triplé la daal di amal ci boobi jongante. Waaye ca boobee jamono, Leverkusen itam ma ngay daal di daan Francfort 2 bal ci 1, ak Mayence bi nga xam ne Leipzig moo ko fekk si daan ko 2 bal ci 0. Mënees nañu ko jeexal ca Italie ak Genoa mi nga xam ne moom dafa témboo ak Bologne, ku ci nekk am ñaari but. Como ak Parme itam témboo, ku nekk am benn but. Milan moom day daal di daan Udinese ak biu doomu Nigéria bi la di Chukwueze, 1 bal ci 0 la koy daal di daan. Ak itam ki nga xam ne moom moo di Juventus, moom Lazio de Rome lay daal di daan 1 bal ci 0. Ci boobu Juventus sax mënees nañ ci taxaw, ndax ñoom daal dinañ xamle ni donte Paul Pogba dina dellu si ci terrain yi fileek ay fan yu néew, waaye daal xamal nañ ko ni ci terme yu gën a leer moo di ak fu ñu mënti jaar daañu rompre contrat am. Kon mënta ñàkk moom Paul Pogba mu uti beneen club ci jamono yi ñu jëm. Ñu daal di jeexal xibaaru tàggat yaram kon ak li nga xam ne moom moo di beach soccer. Ñoom itam ñu ngay daal di waajal li nga xam ne moom moo di Coupe d'Afrique des Nations, Coupe d'Afrique des Nations boo xamee ni daañu ko tàmbali ëllëg ngir jéem a conserver seen titre foofee ca Égypte, ca Hurghada. Bu midi jotee, Sénégal dana laale ak Mauritanie, muy doon ak retrouvaille. Buñ ca noppee, kii di Malawi moom di laale ak ki nga xam ne moom moo di Mozambique. Ni ki tey jii sax la ñu daal di tijji boobi Coupe d'Afrique des Nations. Maroc moom dafa daal di daan Tanzanie 4 bal ci 3. Ki nga xam ne moom moo daral boobi Coupe d'Afrique di Égypte, moom 6 bal ci 3 moom lay daal di daan ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Ghana. Kon mbokk yi, fi la ñëm ak yéen ci xibaaru tàggat yaram, rawatina ci sport weekend. Jaajëfal leen ci ànd gi, jaajëfal itam ñu ngi ci àndaloon di Cheikh Tidiane Senghor mi féete ci wàllu.